Maa ngi ñëwoon fii nga xam ne nag mooy l'université virtuelle de Kaolack, ñëw fekk étudiants yi nag am na ci ñoo xamante ni ay soucis yu métti la ñu am. Ba tax na nag tey ma jógee ko foofee nga xam ne mooy cœur de ville, ñëw ci la scène les étudiants, la voix des étudiants au moins, ñëw fekk sëñ bi kanamam tiris lool, may koy laaj say ala. Salaamaaleykum.
Maaleykum salaam.
Ay ca sëñ bi, ñu ngi lay nuyu di la sant bu baax a baax a baax. Tey jii nii lu xew?
Ah, li xew bëri na de. Xëy na dañ ko mën a tënk rek si ay ñaari kàddu rek dañ ko mën a tënk. Waaw, pour mu mën a am temps bi sax mën a jàll fële. Un bi njëkk mooy des fois nii ñun suñu jàng bi nii, comme espace virtuel la ñuy wax, espace kii nii, espace informatique la ñuy wax nii. Mais ñu ngi koy bëgg a xamal ni ko carrément que ñun buñ des fois suñu réseau day daw totalement, day daw. Waaw, suñ connexion bi des fois aussi day yéex. Waaw, instant bi ni doyul ko wax, nañu war a mën a dolli loo xamante ne moo gën a de. Te lépp aussi tamit dañ ko war a xam nga mettre si dans virtuel bi dañ ko war a jël tënk quoi, si informatique bi. Un aide sociale du yoon ñuy rappel ñu taxaw si naaj bi, ku si nekk di bàyyi fi nga nekk di ñëw di rang si naaj bi, xam nga, di xaar loo.
Lu ci mel ni jëlam te un peu tuuti, li ci mel ni jëlam aide sociale yi, naka lañ ko organiser? Parce que bu njëkk amu defoon nañ fi benn reportage, gars yi dañoo xamal ne maanaam examen yi de comment adresse joxe aide sociale yi nañu ko defee ak njuñ njaaj lañ ci booleeg ak salfaañi goo xamante ni tegul ci yoon. Loolee faute bi ci ñan la?
Waaw, loolu moom mënu ma cee sori quoi, mais li ma ci fekkee rek laay wax aussi. Waaw, parce que am na loo xamante ni comme que dañoo woote si dans un monde virtuel, loo xamante ni wàllu lépp informatique moo ko tënk. Kon man j'espère que ni bu fekkee si benn cas boo xamante ne comme aide sociale yi la, bu ñu ko war a mën a jox comme ñoo xamante si espace ouvert lañ nekk, comme ENO yi ak yooyu noonu, doon nañ ko mën a virtualiser aussi wala informatiser ko, jox leen ko si ay, xam nga, ay Wave. Am nañ ay Wave ñëpp, am nañ ay Orange mu nekk ñëpp. Comme que affaire bi daal moom la waroon demee, noonu la waroon demee. Kantaa nag bu desee ay EDO, ay kii nii, ay UCAD ak ay UGB, bu ñu demee mën nañ dem rang ñoom carrément, que ñoom yoruñ machine ak détail ak yooyu. Comme ñun dañoo woo ci loo xamante informatique la, te bu ñu woowee si affaire wàllum informatique, kon dañoo war a wuyoo loolu aussi tamit, parce que ñun ay étudiants lañ. Arthur Michael. Arthur Michael.
Ay ca ñu ngi koy jaajëfal, kooku mooy Arti Michael. Ñu ngi lay jaajëfal di la cant bu baax a baax. Tey ñun ñoo ñëwoon fii ngir saytu li nga xam ne moo leen métti, ñu bëgg koo jàllale, ñëpp di ko dégg. Ay ca kon ñu ngi lay kontaanee bu baax a baax a baax. Jërë ngeen jëf.
Salaamaaleykum sëñ bi.
Soxna si, ñoo lay ziar.
Yaa ngi ci jàmm? Léegi tey dañ fay ñëwoon tey parce que dañoo remarqué benn affaire que étudiants yi dañoo waroon def kii examen, léegi ñu jël examen yooyu ñu reporté leen. Léegi tey yow, lan moo si sa jàngat, lan moo si sa xalaat ci li ñuy jël date boobu noonu reporté ko?
Waaw, avant tout d'abord, je me présente, je me nomme Yewtika, P8, filière Sciences Po. Maa leen di remercier ci initiation bu ngeen di def nii, te loolu benn pour lay wax les mots de l'UVS. Waaw, comme ma répondre sa question bu nga wax ni léegi UVS am na benn problème boo xamante ne suñ ko naree régler nii, ça ne sera pas facile. Il fallait que ñu def ko dans les réseaux sociaux bu mu yegg ci administration bu gën a kawe, mooy les chefs d'État ou bien les représentants. En parlant de kii nii, examen P9 bi foofu mun nañ ko d'une part booy comme lu mu wax nii rek, date ultérieure new loo xamante ne c'est défini, mun nañ ko yóbbu fii ba février ou bien décembre. Waaw, loolu yëpp ay problème la. En plus ma wax ci problème UVS, retard ak manque de calendrier universitaire. Ñoo ngi dund situation boo xamante ne waaw, dafa kii daal, dafa ëpp trop. Ñoo ngi muñ nag, c'est la vie, suñu destin la. Mais ñoo ngi ñaan autorités yi tamit ñu jàppale ñu. Connexion bu ñuy jox du mot 7 go, loolu doyul, motul dara. Une semaine de kon cours nga ciy def mu jeex. Ak da ngay ñëw fii bugg a accéder, gars ñu ne la tey waaw, dañuy limiter les étudiants du genre. Loolu yëpp souci la ci kii bi, ci UVS bi, waaw.
Léegi sëñ bi, maa ngi lay jaajëfal bu baax a baax, maa ngi lay remercier bu baax a baax et di leen souhaiter aussi bonne journée. Merci beaucoup.
Ay ca moo ngi noonee, tey maa ngi woon fii ci l'université virtuelle de Kaolack, ñëw fekk nag étudiants yi nga xam ne nag ñoo nekk fii ci université bi. Asalaamaaleykum sëñ bi, ñu ngi ko fekk kanamam xaw a lewet lool. Ñu ngi lay nuyu.
Asalaamaaleykum, waa ñu ngi leen di nuyu, di leen di ziar.
Sëñ bi, sa tur bi naka?
Man maa ngi tudd Saliou Diop.
Saliou Diop.
Waaw.
Saliou, tey dama ñëwoon fii nii fekk la yaa ngi toog, ma bëgg laa laaj li nga xam ne yan souci ngay dund fii ci l'université virtuelle de Kaolack.
Waaw, gannaaw ba mu leen nuyu, di leen dalal, di leen ziar, di rafetlu seen acte bi ngeen def, parce que ñun ñu ngi université virtuelle du Sénégal. Man maa ngi nekk filière MIC, multimédia internet communication. Tey boo gisee ñu ñëw fii nii, xëy na souci yi ñu am xaw na bëri trop.
Concernant suñu bërëbu jàngukaay bi, premièrement bi mooy suñu connexion bi du doy, parce que tey jii boo ñëwee bëgg a def cours, ñu lay dugalal sa wifi bi connexion boo xamante ni ko te machine bi connexion bu muy utiliser day bëri. Boo ci bëggee def cours, bëgg ci def say TD ak say TC, yooyu day xaw a compliqué. Te boo ci defee ñetti cours, ñaari cours, connexion bi day jeex, da ngay daw wutul si ino bi. Soo ñëwee nag, étudiants yi bu ñu fi ñëwee tey bëgg a connecté wu ci machine bi, tey jii pour nga connecté wu day doon problème. Loolu doon na souci boo xamante ni moom ñu ngi koy jànkonte fii nii, waaw.
Deuxième point bi may ñëw ak yow, sëñ bi, mooy li nga xam ne examen yi nga xam ne jëmal nañ ko, machines yi nekk loo xamante ni saytuñu ko saytu bu baax, modem yi nga xam ne connexion yi day gaaw a jeex, ba tax na nag defoon ngeen ci benn test, waaye ba léegi loolee doyul. Ñu xam ne nag ñi nga xam ne maanaam examen yi buñ ko demee ba ca jour ba, mën naa indi sooke goo xamante ni machines yi palankeek ñoom seen yooyu, nga dem sa plein jour examen, loolu mën na indi faute boo xamante ni c'est extraordinaire. Ma bëggoon nga souligner ma foofu tuuti.
Waaw, concernant ci examen yi, bon, ñëw nañ fi l'autre jour, nañu dañuy def examen blanc. Ba ñuy expliquer ne na la ñuy defee affaire yooyu noonu. Léegi def nañ suñu machine yi nag benn application pour comme ça jour examen bi moom la ñuy utiliser. Waaye daf ñuy waxaale comme ça bu ñu ñëw ñu àndaale ci suñu modem yi pour ñu mën koo def, parce que machine yi tamit am na problème yoo xamante ni tey jii sa machine da ngay ñëw mu am problème, wala comme ça tey boo bëggee ñëw activer sa wifi balaa ngay def sa examen, loolu day nekk tolof tolof. Balaa ngay répondre say question te heure bi dafa gàtt, balaa ngay répondre fekk sa morom yi ñoom raw nañ la. Waaw, sa machine dana am problème, da ngay yéeg ci kaw defar rek. Yooyu yëpp dafa doon ay kii yoo xamante ni mooy parce que machine yi léegi, c'est-à-dire que lu ñu ko war a logiciel li ñu si war a def wala comme ça lu ñu ko war a defaree, dañ ko defaree wut noonu. C'est-à-dire que moo tax muy ñëw am ay problèmes yoo xamante ni si examen lu dañ ko si.
Très bien, mais la faute, c'est qui? C'est l'administration ou bien au niveau de l'État?
Bon, mën nañu wax ne c'est au niveau de l'État, parce que ñoom administration defaluñu machines yi, machine yi ñoom ñoo koy envoyé andi ko, ñu après ñoom ñoo ñu ko distribuer, dañu ko jox. Bon, en tout cas lu mu ci mën a souligner daal, UVS war nañ ko mën a jox gën a jox gëddëm, parce que UVS donc bu ñu waxee virtuel, donc dañ ko war a jox gëddëm boo xamante ji ku fi ñëw taatante rek, boo génnee war nga mën a am sa xam-xam bopp boo xam sans autant état jël la sax, mën nga demal sa bopp.
Très bien. Ban message ngay lancé ñi nga xam ne ñoom ñooy l'État, ñoom ñoo fi andi machine?
Bon, ñu jéem a xoolaat machines yi ñuy andi, parce que machine tamit boo ko yoree dafa war a doon machine boo xamante ni machine bu garantie la, n'est-ce pas, nga mën ko utiliser sans autant nga am ci ay problème.
Très bien, ñu ngi koy jaajëfal virtuel de Kaolack, mu nekk étudiant en comment adresse en licence 1 MIC. Ñu ngi lay jaajëfal, jërë ngeen jëf ñu doon topp. Ok. Aja, merci beaucoup.
Voilà, ñu ngi nii ba tey ci Université virtuelle du Sénégal. Tey ñu ngi fii tamit, ñëwaat fii pour poser kii nii sëñ bi question. Salaamaaleykum sëñ bi, noo tudd?
Man Souleymane Sow, maaleykum salaam d'abord.
Souleymane Sow, question bi du yàgg. Dama lay bëgg a laajte maanaam yan difficulté, yan xët-xët ngeen di rencontrer fii ci UVS, Université virtuelle du Sénégal.
Waaw, ay problèmes yi ñuy rencontrer ci Université virtuelle du Sénégal, surtout ENO bu Kaolack, bari na, mais dama ciy wax tuuti rek li ma ci xam par rapport machines yi ak modem yi. Am na ñoo xam ne seen connexion mooy loolu, modem yi normal gut, ak cours bi tamit tooguwaay bi baaxut. Déjà sànq rek benn kii am na fi, mooy seen installation yi ñu def nii, mooy prise yi dañoo kii jékki-jékki ma affaire yi bu fayee doo mën a connecté, da ngay obligé dem ñibbi. Parfois doo am accès si biir amphi yi, loolu tamit problème la tamit. Gars yi war nañu si jàppale, xool nuñ ko régler quoi quand même.
Léegi yow ma laaj la, léegi tey boo amoon tey message booy lancé, kañ nga koy lancé, administration wala état bi?
Waaw, man bu ma amoon message bu may lancé nii, ñëpp, ñoom ñaar ñëpp, administration, état, ñoom ñoo bokk benn liggéey bi quand même. État tamit war nañu jàppale, gëstuwaat, jéem ñoo defaral ENO bu normal quoi, ñu jóge si difficulté yi quand même, parce que suñ morom yaa ngi jàng instant yi, dañoo amoon examen, dañ ko reporté. Waa Sciences Po dañoo waroon dóor, te yooyu yëpp ay difficulté la yu ñuy rencontré instant yi moom. Gars yi war nañu jàppale, sonn nañ trop. Waaw, merci.
Sëñ bi, tur bi encore?
Souleymane Sow.
Souleymane, ñu ngi lay jaajëfal bu baax a baax, ñu ngi lay remercier bu baax a baax et bonne journée. Aïcha, ba léegi rek ñu ngi fii ci Université virtuelle bu Sénégal, ci cœur de ville bi. Ba léegi ñu ngi nii di laajte élèves yi, di leen poser question. Léegi xaaral ma xool benn naataango fii, ma waxtaan ak moom. Salaamaaleykum sëñ bi.
Maaleykum salaam.
Sëñ bi, sa tur ak sa sant?
Aljuma Ba.
Ajuma Ba, Aljuma Ba, Aljuma Ba. Léegi Aljuma, Tey dañ fay ñëwoon tey pour poser la ay questions ci maanaam difficulté yi nga xamante ne yéen a koy rencontrer ci UVS bi, vu que tey da ngeen amoon ay examen, ñu reporté ko. Léegi tey lan moo ci sa xalaat si loolu noonu?
Waaw, maa ngi lay nuyu ante di la jaajëfal, dalal la aussi. En tout cas man UVS bi moom, fii ñu nekk nii ci ENO bu Kaolack moom, conditions yi difficile lañ fa nekkee, parce que gis nga instant yi amuñ accès ci salle yi, te neen dañ doon préparer examen. Tey lañ waroon examen, mais tardivement lañ yëg nouvelle bi, parce que dañoo toog ba ay démb ay 23 heures ñu envoyé ñu message ne vos examens sont reportés, te loolu du yoon. Xanaa peut-être sax boo waree def examen bu desee ay fan, war nañ la wax ne yow war nga def examen exactement jour tel, mbala ñoo la dañ la koy reporté mbala wala leneen. Mais ñëw a ñëw rek xëy un bon jour ne la suba def yow examen, ak ni ñu préparé ni mu métti, jàng say leçon, def tout exercice tout le temps, amoo benn jot, mais ñëw a ñëw ne la non, mënoo def tey.
Léegi tey en tant que étudiant tey yow, administration bu jëlul mesure am wala état, léegi yéen étudiants yi lan ngeen nar a def tey? Lan ngeen nar a def? Da ngeen di descendre sur le terrain wala lu ngeen di def?
Ah, s'il le faut, lu mu laajte rek ñu def ko rek, parce que fii moom administration bi nekk ci UVS bi fii nii, man gis naa ne ñoom moom seen liggéey, fekkee ñu ngi liggéey, seen liggéey des na, parce que dañ ñu presque amuñ fenn accès foofu noonu ci biir. Ñu ngi nii nen dañoo tëj ENO bi, amuñ sa accès ci biir ci amphi bi. Bu ñu waree def cours foofu da ngay waar, doo comprendre. Bu ñuy def cours présentiel, tàngoor daf ñu bëgg a rey, te nee nañ ay informaticiens lañ, dañuy war a jàng informatique, ñu ak tere ñu ak ci informatique bi, loolu du yoon.
Léegi tey ban message ngay lancer état? Ban message nga koy wax pour yéen étudiants yi nekk UVS, Université virtuelle du Sénégal, xam ne da ngeen di rencontrer ay difficultés yu métti?
Ah, en tout cas man état moom di ma ko rapproché moom dina bari. War na wax ak ministre de l'éducation ki mu dénk wàllu njàngale bi ak jàngale bi, war na wax ak moom, ak directeur bi nga xam ne moom moo gère affaire UVS bi, war na wax ak moom, parce que UVS, képp ku nekk étudiant UVS rek xam nga ne yaa ngi dund conditions yi métti. Déjà ñun connexion bi ñuy jox pour ñu koy defee en ligne doyul, ay 7 giga lañ lay jox, am na ñoom dañuy jot ay 4, ay 5 giga te valable un mois. Loolu nit mënu coo jàng, dañ lay ne demal débrouiller, te ñëpp yemuñu, ñëpp tolloowuñ doole aussi. Ndax UVS buñ ne la xëy sa yow sa njàng virtuel la nekk rek, war nga fexe ba tout say moyens yëpp, même bu mënul mot, ñu def le maximum. Mais yow duñ la jox lu mot ba pare ne la demal defi débrouiller, ak nawet bi ñu nekk nii, daw comprendre, da ngay waaru.
Léegi Adjuma Ba, maa ngi lay remercier bu baax a baax, di la jaajëfal, di la souhaiter une bonne journée. Merci beaucoup.
Voilà mbokki auditeurs yi ak internautes yi, comme ni ñu leen ko duppee woon rek ci chaîne bii di La Voix des étudiants, nekk chaîne boo xam ne peut-être nouvelle chaîne la, ñu ànd ci ak ñoo xam ne ñu dynamique lan fa, macha Allah, des étudiants qui sont engagés pour le journalisme aussi, des étudiants yoo xam ne dañoo am abnégation boobu. Tey ñu nekkoon ci terrain bi tey jàkkaarloo ak étudiants yi jëm ci li nga xam ne mooy wàllu examen yi nga xam ne reporté nañ ko. Peut-être y a certains examens yoo xam ne reporté nañu ko, am na ci ñu ci souligner loo xam ne problème de connexion lay doon tamit. Ñu amoon ci terrain bi ku ci mel ni Mr Diack ak Fatou Bintou Baldé ak ki nga xam ne moo di Adama Niass ak, comment dirais-je, ak Absa, ñëwoon fii tey ci cœur de ville bu Kaolack jàkkaarloo ak étudiants yi di leen poser question jëm ci li nga xam ne mooy souci bi ñu am ci wàllu examen yi ñu programmé woon le 22 ici le 29, am ci yoo xam ne reporté nañu ko. Étudiants yi nag ñu ngi dox ñaxtu boobu jëm ci connexion bi encore, di wax ne rek képp kilifa boo xam ne mën nga ci sànni àddu jëmale rek, parce que c'est anormal tey benn étudiant jàng ay leçons, def lépp, war a def examen am, ba ci minuit bi ñu envoyé ko message ne ko sa examen boobu nga waroon a amal ni ki demee, reporté nañu ko ba jëmmi jamono. Loolu tey méttit la boo xam ne étudiants yi ñu ngi koy dund fii ci cœur de ville bu Kaolack. Te bu nee la chaîne La Voix des étudiants rek, c'est pour démasquer lépp loo xam ne problème la wala étudiants yi ñu ngi koy dund fii ci cœur de ville bu Kaolack. Ki nekkoon ci kàddu gi ji DJ Lino, àndoon ci ak DJ Jackson ak ki nga xam ne moo di Fatou Bintou Baldé ak suñu cameraman Adama Niass, àndoon ci ak Abso aussi tamit fii ci cœur de ville bu Kaolack. Ñu ngi leen di jaajëfal bu baax.